Hello everyone, welcome back to my YouTube channel English Books to learn English with Mr. Ba. Dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di English Books ngir jàng anglais jaare ko ci wolof, ànd ci ak Mr. Ba. Ba léegi dañuy continuer ak yéen ci leçon ñaareel bi ci chapter bi di Games and Competition. Tey nag bi ñu am mooy competing and comparing. Ñoom ñaar tim ba léegi dañuy nidoo. Compete moom la ñuy def ci kaw compete boobu nag mooy am compare, maanaam dañuy jiitu wante pour ñu xam ku jiitu dañuy comparer fu ñu toll, dañuy ëpplante pour ñu xam ki ëpp dañuy comparer. Loolu la rek. Compete, to compare something mooy comparer dara. Ok, ñu dem ci listening bi. Listening and reading, déglu ak lire mooy ak wax. Look, listen and read, xoolal nga déglu waaye te liir. Dafa am ñaar ñuy njëkkalante. Benn bi mooy rabbit muy lëkk ak turtle muy mbonaat. Bu nekk nag ci ñoom ñaar dafa am, xam nga ne côté bi mu gën a mane. Lëkk li muy gaaw gaaw manewul ci ndox, waaye mbonaat li muy gaaw ci ndox yépp gaawul ci suuf. Léegi ñu xool nag ci bu ñu concentré mu dilloo ñi ci li ñu amoon démb ba léegi pour ñu mën a comprendre lii. Ba tey tamit waxoon nañu fa ne lii gën a leer ci comparaison boobu wala ci competition boobu wala ci adjectif bi fii lay gën a amee mooy ci leçon ñaareel bi. Ok, ñoom ñaar dañuy njëkkalante ci ban anam, ci ban competition bi jiitu mooy ci running. Boo xoolee kon dañuy daw. Waaw, lëg bi nee na mooy rabbit, "I am fast, he is slow." Man dama gaaw, moom dafa yéex. Ñu amaale ñaari moo yoo xam ne mooy comparer wala moom la ñuy jiital ci comparaison bu fekkente ne wàllu daw la. Ok, ak ci lu mën a nekk, gaaw mooy fast, aha, slow mooy yéex. I am fast, man dama gaaw. He is mooy he is slow, moom dafa yéex. Ñu continuer bi ñu demee ci lan, ci cycling bi mooy ba ñuy daw dawal vélo pédale ba léegi. Bonaat bi muy turtle bi nee na lan? I am fast, man de gaaw naa, but waaye he is faster, moom moo ma gën a gaaw. Kan lay wax? Mooy rabbit bi muy lëg bi. I am fast but he is faster, man gaaw naa waaye moo ma gën a gaaw. Fast am na lu ci dolleeku ci deuxième position bi mooy lan? Mooy er. Lu er boobu nag mooy tegtale ne kii moo gën a gaaw kii. Bi jiitu woon mooy ci running ba ñuy daw, kii dafa gaawul ci boppam, moo tax he is slow, maanaam dafa yéex, duñ ko comparer, dafa yéex. I am fast, man dama gaaw. Bii nag moom sax gaaw na de, man gaaw na waaye maa ko gën a gaaw wala moom moo ma gën a gaaw gi. Er bi moo ñu koy tegtal ci adjectif boo xamante ni benn syllabe la, irregular adjectif te nekkul irregular adjectif. Ok, I am fast but he is faster, man gaaw naa de waaye kii moom moo ma gën a gaaw moom. Bu ñu amee beneen mi dem ci lan? Ci swimming, mooy ci féey dugg ci biir swimming wala ci diving. Ok, boo ko mën a tuddee rek. Bu boobaa mbonaan bi mooy turtle bi lan la wax? He is slower at swimming. He is slower at swimming. Slow mooy yéex. Ba léegi dolli nañ ci er muy tegte ne gën a yéex. Kon mu ngi féey comme ni bonaat bi di féeye, maanaam rabbit bi muy lëg bi, waaye bonaat bi moo ko gën a mën ndox, moo tax mu ne he is slower at swimming, ak yéex wala moo gën a yéex ci féey. Bu ñu demee ci lan? Ci rowing, mooy ci joow bi. Lan la lëg bi wax ak lan la mbonaat bi wax? Lëg bi mooy rabbit bi nee na I am faster at rowing, man maa gën a gaaw ci joow. Bu ñu duggee ci gaal gi nga xamante ni ci dañuy jëfandikoo leneen lu dul féey ñun suñ jëmm ci ndox mi, man maa ko gën a gaaw, maanaam maa gën a gaaw ci rowing. I am faster at rowing. Bi ñu ñëwee ci tefes gi mooy ba ñuy génn, donc daw ba war a génn ci ndox mi, lan la mbonaat bi wax? I am faster, man maa gën a gaaw. Kon I am the winner, man maa gagné. I am the winner mooy man maay ki gagné.
Win mooy to win, gagner. Winner mooy ki nga xam ne moo gagné, vainqueur bi nga xam ne donc moo jël ndam li. Léegi bu ñu demee ci reading bi, ci deuxième bi.
Look at these adjectives and learn their comparatives and superlatives. Xoolal ci adjectif yi nga jàng seeni comparatif buñ leen di nattale wala seeni superlatif bu dee ci nattale bi dañoo ëppale. Di nga comprendre bu baax ci biir, incha Allah.
Comparé mooy ñaar yoo xam ne danga naan yemoo nañu, wala bii moo jiitu bi, wala bii moo gën a rëy bi. Superlatif mooy ci position boo xam ne bii moo gën a def nangam, beneen kawewut ko. Ci loolu, bu ñu ñëwee ci adjectif yi, ñu am faster, slow, tall, short, mooy adjectif yi nga xam ne dafa gàtt. Fast, slow, tall, short. Bala ñuy ñëw ci adjectif yi ñu koy tekki benn par benn, di la fàttali am na loo xam ne mënul ñàkk mu ànd ak ñoom. Mooy lan? Muy verb to be. Mooy I am, we are, you are, they are, he is, she is, it is. Mënul ñàkk nga indi yooyu ba pare doog a indi adjectif bi nga xam ne moo la tax a jóg. Bu dee ci présent bi, bu dee ci past bi, lan lay nekk? I was, we were, you were, they were, he was, she was, it was. Ba pare nga doog a indi adjectif bi nga soxla ci ñetti position yépp. Mooy ban? Bu fekkente ne comparé woo ko ak benn, ak boo koy comparé ak benn, ak bu fekkee moom mooy superlatif, yaa ngi comparé waaye moom moo gën a def étape boobu, moom moo ci man. Di nga comprendre li may wax. Léegi fii dama bëgg wax ne man dama gaaw, dama naan I am ba pare doog a indi fast, waaye mënuma wax I fast. Kañ laa mënoon a wax I indi leneen? Mooy bu fekkente ne loolu verbe la muy jëf, waaye adjectif I bu ñëwee dafa am loo xam ne mooy jiitu balaa adjectif bi, muy verb to be, mënul ñàkk. Soit muy présent bi muy am bu dee I, wala muy past bi muy was bu dee I. Léegi man gaaw na, I am faster. Étape wala méthode wala barab bi fast jël, bépp boo xam ne nekk na ci groupe bi rek tudd adjectif muy melal wala melo mbir rek, noonu lay jël. Dama bëgg a wax ne yéex na, duma indiwaat leneen, I am lay indi rek doog a indi slow, maanaam I am slow, man ku yéex laa. Dama bëgg a wax ne man ku njool laa, ku gudd laa. Tall mooy ku gudd, ku njool. Dama naan I am tall. Kon lan laa changé? Mooy li mujj rek muy adjectif bi, indi beneen bi nga xam ne moo ma tax a jóg. Dama bëgg a wax ne man ku gàtt la, I am lay dox doog a indi short, I am short. Loolu mooy comparé wu ma sama bopp ak keneen, comparé wuñ ma ak keneen tim ba léegi. Dama ko def, amuma ci keneen koo xam ne laa ciy jéem a diisanteeg mbagg, wala koo xam ne lañu naan ñun ñaar ku ci gën a gaaw, wala ku ci gën a yéex, wala ku ci gën a gudd, wala ku ci gën a gàtt. Léegi étape boobu ñun rek ñoo koy moom. Ñu dem ci deuxième étape bi, mooy bu fekkee dañoo bëgg a classé ak keneen, maanaam comparé ñi ak keneen, mooy comparatives lu ñuy comparé. Bu boobaa adjectif yi nga xam ne benn syllabe la, mooy boo koy lire benn yoon rek nga ci taxaw, comme fast, slow, tall, short. Maanaam nekkul waxoon ne beautiful wala nga ne intelligent, intelligent, déedéet, da nga ne fast, slow, tall, short. Boo déggee ñu ne syllabe, benn syllabe mooy benn taxawaayu waxin. Boo waxee rek taxaw, doo wax ñaari yoon wala doo ci dolli leneen. Léegi fii bu ñu comparé, mooy bu ma bëgg a wax ne man maa la gën a gaaw wala maa gën a gaaw diw, wala man maa la gën a yéex wala maa gën a yéex diw, wala man maa la gën a gudd wala maa gën a gudd diw, wala maa la gën a gàtt wala man maa gën a gàtt diw. Bu boobaa tim bul fàtte dañuy waxoon ci étape bu njëkk bi, mooy I gi dina ñëw bu fekkee sama bopp laa bëgg a wax, maanaam wax ji si man la jëm. Ba pare ma indi soit bu dee ci présent la ma ne am, bu dee ci past la ma ne was, doog a indi bii. Dara du ci dollikuwaat, dara du ci wàññeekuwaat. Waaye nga bàyyi xel ci comparé bi tim am na leneen lu ci dolleekuwaat, mooy ci deuxième position bi am na beneen moo bu ci dolleekuwaat, muy than, doog a indi ki may comparé ak sama bopp wala ki may comparé. Exemple bi, Dama bëgg a wax ne man de mën naa daw, Moodu mën na daw, waaye maa gën a gaaw Moodu. Ci étape bu njëkk bi jàngewoon naa fa ne I am moom day ñëw. Waaw, ñëw naa ci étape ñaareel bi. Léegi fast laa war a indi. Ñu ne ma fast rek du doy de. Balaa nga indi Moodu, am na beneen moo booy dox ci booy teg ci diggante yi, ñuy xam ne yow da nga wax ne yaa gën a gaaw Moodu. Boo ko indiwul rek comparé woo, yow sa gaawu bopp rek nga wax, waaye Moodu bokkul ci. Loolu mooy lan? Mooy than. Lan lay wax? I am faster, man maa gën a gaaw. Kan nga gën a gaaw? Ndax damay tëb rek ne Moodu? Déedéet, dama naan than, ñi xam ne damay comparé. Am na keneen ku war a ñëw koo xam ne moom laa di wax ne maa ko gën a gaaw than Moodu. Ma ne I am faster than Moodu, man maa gën a gaaw Moodu. Exemple boobu ñu joxe ci I am faster than Moodu mooy applicable ci li des ci yeneen adjectif yi wala ci yeneen liste bi nga xamante ni moom nga gis. Muy lan? Man maa gën a yéex Moodu, I am slower than Moodu. Man maa gën a gudd Moodu, I am taller than Moodu. Man maa gën a gàtt Moodu, I am shorter than Moodu. Ok, loolu mooy comparatif, dañoo comparer mbir. Am beneen boo xam ne mooy superlatif, mooy li gën a. Boobaa tim I am gi ñu jàngoon ci première partie bi du dañ de, day ñëwaat bu dee sama bopp la jëm. Waaye am na leneen loo xam ne du ñëwaat, mooy li ñëwoon ci deuxième position bi nga xam ne mooy than, du ñëw. Parce que lu tax? Mooy foofu dama doon wax ne Moodu laa gën a njool. Fii nag dama ne ñëpp maa leen gën a njool. Kon comparé wu ma ak kenn rek, ñëpp lay comparé, du ma ko wut, du ma ko moomalee kenn. Ok, mais boobu waaw tim ba léegi am na beneen mbir buy ñëwaat boo xam ne mooy ànd ak fast wala fastest bi ñuy am. Ok, ñu dem ci troisième position, mooy superlatif. Bu dee dama bëgg a wax ne ñun 10 lañu, man maa ci gën a gaaw. Ñun 10 lañu, maa ci gën a gudd. Ñun 10 lañu, man maa ci gën a gàtt. Nga xam ne comparé ma sama bopp ak kenn rek, waaye ñëpp laa comparé sama bopp. Ok, boobaa lan lay wax? I am faster wala I am faster than wala I am, ok, plus the, doog a indi fastest te duma indi than. Mais bu boobaa groupe bi wala nit ñi wala tur yi wala classe bi moom lay mujjee pour mu gën a leer. Wala mën na maa jëfandikoo leneen. Exemple, man maa gën a gaaw ci élèves yi. Lan lay wax? I am the fastest student in the class wala classe bi. Gis nga, man maa gën a gaaw, man maay élève bi gën a gaaw ci classe bi. Kon comme dama comparer sama bopp ak ñëpp, mënuma ñàkk indi tur boobu. I am the fastest one in the class, man may ki gën a gaaw ci classe bi. Ok, léegi Moodu ak Ali lay comparer ak sama bopp ci lan? Maa leen gën a gaaw ñoom ñëpp, wala man maa gën a gaaw ci player yi, ñi nga xam ne ñooy jouer. I am the fastest player in the team, man maay joueur bi nga xam ne maa gën a gaaw ci équipe bi. Ok, ñu def exemple boobu. Équipe bi ñett lañu, man, Modou, Ali. Maa ci gën a gaaw, maa ci gën a yéex, maa ci gën a gudd, maa ci gën a gàtt. Lan lay wax? Jël ci première position bi, bul ko fàtte de, dina gudd, mais leeral yi mooy tax. Te itam comme ñu ngi doog a am leçon bi aju ci adjectif bi, lu jaadu la pour ñu mën koo leeral, yaatal ko bu baax a baax, nga bañ ci am benn problème. Lan lay wax? I am the fastest player in the team. I am the fastest player in the team. I am the slowest player in the team, mooy man maa ci gën a yéex. I am the tallest player in the team, man may joueur bi gën a gudd ci équipe bi. I am the shortest player in the team, man may joueur bi ci gën a gàtt ci équipe bi. Gis nga, loolu mooy exemple bi nga xam ne moo doy na ci nga comprendre lan mooy adjectif, nan lañ koy jëfandikoo, lan moo lay dese. Loolu nag moom dund moo koy indi, mooy temps day am nga jàng baat bi, nga xam ko, mën ko jëfandikoo. Waaye règle bi, boo amee baat bopp noo koy utiliser, waxal nañ la ko. Kon cadre bi lañ lay won rek. Exemple, nekkul ne lii rek mooy adjectif, waaye bépp adjectif boo amaat ci nii nga koy peese. Nan mooy da ngay xool bu dee ni benn syllabe la, mooy da nga ko wax rek, benn prononciation rek nga ko def, benn prononce rek nga ko def, mu jeex. Nga ne am na kon benn syllabe la, adjectif la, benn syllabe la. Waaw, dama ko bëgg a liggéey.
Lan laa war a jëfandikoo? Man maa war a wax kon sama bopp. Ñu ne ma am lay jëfandikoo bu dee ci present la. Ma ne I am. Ban baat la am sax? Ñu ne fast. Ah, kon I am fast, man ku gaaw laa. Dama bëgg a comparer, man kat maa ngi nekk ci diggante ñaar nit wala ñu leen ñu ëpp ñaar wala ma kenn kese, ma bëgg a wax ne maa ko gën a gaaw. Nan laa koy jëfandikoo ci anglais? Damay jëli I am ba pare ne fast, doog a indi than, doog a indi tur bi wala tur yi nga xam ne laa bëgg a comparer ak sama bopp. Ok, dama bëgg a wax ne fii kat man maa fi gën a gaaw, man maa fi gën a yéex wala maa fi gën a gàtt. Lan lay wax? I am the fastest. Soit ma ne one mooy I'm the fastest one, man may kenn ki gën a. Après wax I'm the fastest one in the team wala in the class wala in the country wala in the continent wala in the world. Bu fekkee ne yaa jël gold, maanaam gold medal bi, bu fekkee yaa ko jël, mooy médaille d'or bi, boo ko jëlee, kon you are the fastest one in the world. Gis nga, da nga comparer sa bopp ak ñëpp ci àdduna bi. Léegi cadre boobu moom la ñuy jàngaatee wala moo ñuy jàngalaat leneen li des. Lan la ñuy soxlaat ci yooyu? Mooy xam lan la ñuy tekki rek. Ok, big mooy lan? Mooy rëy. Fat mooy lan? Mooy big ak fat dañuy wutee. Fat mooy pata, mooy rëy ak jëmm goo xam ne, ndax big buñ ne big house mooy kër gu rëy. Big country mën nañ ko wax, dégg nga, réew bu rëy, mais duñu wax réew bu pata, duñu wax kër gu pata. Mais fat mooy rëy goo xamante ni dañu naan dafa pata. Thin mooy sew, mooy contraire pata boobu. Thin, thin bokkut ak small. Small mooy tuuti, waaye thin mooy sew. Buñ koy liggéey ni ñu liggéey woon ak ñetti yi ñu jiitu noonu, maanaam ñetti classe yi ñuy jiital, noonu lañ koy defee, duñ fi taxaw. Léegi moo tax ba ñuy comparer, lan la ñu am? Comparatif bi dañu naan, xam nga, big la ñu njëkkoon am, big. Fat la ñu njëkkoon am, fat. Thin la ñu njëkkoon am, thinner. Lan moo fi bees? Mooy dañuy comparer ñetti baat yoo xamante ni dañuy jàngal lépp lu des lu mel ni ñoom. Mooy dama am benn adjectif boo xam ne ci anglais ñetti lettre la composé wu, wala du ñetti lettre sax, waaye lettre bi mujj ma waroon ko comparer dafa am benn vowel bu ko jiitu, soit muy I muy i, wala a muy a. Gis nga, bu boobaa nan lay def? Damay doubler lettre bi mujj bu ma ko bëgg a comparer ak keneen. Bokkul ak su ma bëgg a wax rek exemple, ma ne man damaa rëy, ma bëgg a wax ne man damaa rëy, jëfandikoo big. Ok, donte ni si nit du ñuy jëfandikoo big lu bari, fat la ñuy gën a jëfandikoo. Kon ñu jël fat. Ma bëgg a wax ne man dama rëy, dama pata, dama naan I am fat, mooy dama rëy rek, parce que comparé mu sama bopp ak kenn. Léegi tey ma bëgg a comparer sama bopp ak keneen, lan lay jëfandikoo? Même système bi ñu jëfandikoo woon ci li weesu. I am fatter than Ali, man maa gën a rëy Ali, mooy maa ko gën a yaatu, maa ko gën a pata. Léegi fat te bi mu joon, comme que a moo ko jiitu muy a, dama koy doubler ci bu ma koy comparer. Double boobu ma koy def da koy topp même bu may dem ci superlatif. Su ma bëgg a wax ne fii maa fi gën a pata, moom ngay gis ci troisième position bi nii. Ok, ñu dem ci comparatif bi. Comparatif mooy bu ñuy comparer keneen. Big rëy, bigger gën a rëy, bigger than ngay wax nag, doog a indi noo bi. Bigger than gën a rëy nangam. Fat pata, fat gën a pata. Thin sew, thinner gën a sew. Ok, bu ñu demee superlatif bi, comme niñ ko amee woon ci jiitu li jiitu, règle boobu la ñu amaat. The la ñuy wax indi baat bi, maanaam I am, wala ma ne Dakar is the biggest city in Senegal. Dakar mooy city bi gën a rëy ci Sénégal. Kon comparé wu ko ak beneen city, dama ko comparé ak réew mi yëpp, city yi fi nekk. Dakar is the biggest city in Senegal. Dakar mooy city bi gën a rëy Sénégal. Gis nga, fat mooy ku yaatu. Boo ko bëgg a jëfandikoo, fat, the fastest ngay wax, doog a indi li nga ko bëgg a comparer wala fi nga ko bëgg a comparer. Thinner, xool kan moo gën a sew, nga ne diw mooy ki gën a sew ci nangam, soit ci dëkk bi wala ci réew mi wala ci àdduna bi. Ok, muy adjectif yi ñu amoon. Maa ngi liiraat baat yi. Fast mooy gaaw, slow mooy yéex, tall mooy gudd, mooy njool, short mooy gàtt, faster than gën a gaaw, Slower than, gën a yéex. Taller than, gën a gudd. Shorter than, gën a gàtt. The fastest, gën a gaaw. The slowest, gën a yéex. The tallest, gën a gudd. The shortest, gën a gàtt. Big mooy rëy, fat mooy rëy ba léegi mais pata, thin mooy sew. Big rëy, bigger than gën a rëy, fat pata, fatter than gën a pata, thin sew, thinner than gën a sew. Ok, ñu dem superlative bi. The biggest, gën a rëy. The fattest, gën a pata. The thinnest, gën a sew. Yaakaar naa loolu di nga ko comprendre. Jëlal sa temps nga déglu ko bu baax baax a baax a baax, def ci pratique, xool ko bu baax, seetantal ko ci li nga sonn xam ci anglais, xool ba gën koo xam, ndax lii mooy base bi nga xam ne la ñuy mën a comprendre, la ñuy mën a jànge lii di adjectif yi ak lépp lu ci toppaat ci lii mën a ñëw ak ci beneen livre bu mën a nekk. Bu fekkee jàng nga lii, déglu ko bu baax, jëfandikoo ko comme ni ñu ko waxee, bàyyi ko xel bu baax, def ci pratique, doo ci am benn problème. Kanaa dolleekuwaat gën a leerlu ci leneen, waaye lii mën na nekk base boo xam ne dina la dimbale lool. Ñi wàcc ci suuf si speaking bi mooy bu ñu bëggoon a wax. Look and answer, xoolal te tontu. Léegi in the first picture, ci photo bu njëkk bi, ñaari photo la ñu am boo xoolee. Bii muy Joe, bii di Emmanuel, bii di Ibrahima, maanaam bii di Joe ak Emmanuel, bii di Ibrahima ak Ali. Léegi ci photo bu jiitu bi ak in the second picture mooy ci photo ñaareel bi. Second, gis nga, bul fàtte ci nombre yooyu ñu doon compter noonu. Léegi one, two, three, four. Who is fat? Kan moo pata? Tur yi ngay xool nag, tontul ma ko ci commentaire yi bu fekkee ne comprendre nga bu baax li ñuy wax ci fat, pata ban baat la. Ak who is thin? Kan moo sew? Tontul ma ko ci commentaire yi. Ak who is tall? Kan moo njool, mooy kan moo gudd? Ba léegi wax ko ci commentaire yi. Ak who is short? Kan moo gàtt? Ba léegi nga wax ma ko ci commentaire yi. Xoolal bu baax Joe ak Emmanuel ak Ibrahima ak Ali. Ok, yooyu na nga ko def ci commentaire yi ñu comprendre. Ci suuf am na speaking bi, answer your teacher's questions. Nee na sa teacher bi lim la laaj nga tontu ko. Donc kon sa li ma la laaj ci commentaire yi na ma ko ci defal. Ok, ñu liiraat ko beneen liir bi. Lesson 2, listening and reading, déglu ak liir. Look, xoolal, listen and read, déglul te jàng. I am fast, man gaaw na. He is slow, moom dafa yéex. I am fast but he is faster, man gaaw naa de waaye moom moo ma gën a gaaw. He is slower at swimming, moom de dafa yéex sax ci féey. I am faster at rowing, man maa gën a gaaw ci joow. I am faster, maa gën a gaaw. I am the winner, man maay ki gagné. Ok, ñu ñëw ci suuf reading bi. Look at these adjectives and learn their comparatives and superlatives. Xoolal ci adjectif yi nga xool seen comparé bu ñu koy comparé ak bu ñuy comparé ko ak lépp, bu ñuy leen di comparé ak lépp, loolu mooy superlatif. Mooy superlatif, gën a kawe mbir. Ok, fast gaaw, slow yéex, tall gudd, short gàtt. Fast day ànd ak nag than, boo ko bañ a fàtte, nga xam ne baat boobu boo koy comparé dafay ñëwaale, moo tax ma koy indiwaale muy faster than. Than bi gis nga ko, binduñ ko ci livre bi, mais mënul ñàkk ci buñ koy liggéey, loolu tax ma koy waxaale. Faster than, gën a gaaw nangam. Fast, slower than, gën a yéex. Taller than, gën a gudd. Shorter than, gën a gàtt. Ñu dem ci superlatif bi. The fastest, gën a gaaw. The slowest, gën a yéex. The tallest, gën a gudd. The shortest, gën a gàtt. Ñu dem ci yeneen mooy big rëy, fat ba léegi pata, thin sew. Bigger than, gën a rëy.
Fatter than, gën a pata. Thinner than, gën a sew. Ci superlatif bi ñu dem fa. The biggest, gën a rëy. The fattest, gën a yaatu, mooy gën a pata. The thinnest, gën a sew. Ñëw ci speaking bi ba léegi. Speaking. Look and answer. Xoolal te tontu nag. In the first picture, ci photo bu jiitu bi, mooy photo bu njëkk bi, ak in the second picture, ak ci photo ñaareel bi. Léegi, who is fat? Kan mooy ki pata? Who is thin? Kan mooy ki sew? Who is tall? Kan mooy ki gudd? Who is short? Kan mooy ki gàtt? Léegi ñi ngay comparer. Photo bu njëkk bi mooy Joe ak Emmanuel. Photo bu ñaareel bi mooy Ibrahima ak Ali. Who nag tekkiwuñ ko fii ndax dañ ko tekki woon ci leçon yi weesu woon, mooy kan wala ñan. Fii la ñuy yem ci leçon bi. Ngeen àndoon ci ak Mr Ba ci livre bi di Go for English bi, waaye itam ci seen YouTube bi di English Books in Wolof. Thank you so much. Bye bye.